Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 2 fan ci weeru Tabaski ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 2 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Gaaw bu nekk nag des cee tere tere ak wattandiku ku ca sangoo wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ma lay bokkaale te xam ko. Maa ngi sàkku sa njéggalit ci li ma xamul. Allahumma inni a'udhu bika an usrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dajeek Yàlla te bokkaale woo kook dara dina tàbbi àjjana. Ku dajeek moom doon ko bokkaaleek dara dina tàbbi sawara. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man laqiya Allaha laa yusriku bihi shay'a daxala aljanna, wa man laqiyahu yusriku bihi daxala annaar. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 30 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 8, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 8, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 9, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 44 simili, di soo 7 waxtu wu tegal 35 simili yu toftal 40 saa ak ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.